Maaleykum salaam, nuyu naa la di jox sa wàccuwaay, di nuyu waa Jëri TV, di nuyu ku nekk turam ak santam. Ginnaaw muy balaa may nuyu, damay nuyu kilifa yi ne kilifa aada yi, di nuyu samay soppe, di nuyu samay fans, di wax sama papa, sama yaay nekk suuf, yàlla na suuf ay seen kaw, ak sama rakk jigéen bi si bakk seen naam sang-sang ñu nekk lal hôpital, yàlla na Yàlla suñu borom fëgg seen bopp yi, ñu nekk si tolof tolof, yàlla na Yàlla suñu borom dimbale, jàppale, suturaal leen suñu nekk fi nekk, yàlla na gënal fi nekk ñoonu, yàlla na Yàlla suñu borom dellu sak, dellu sutura, dellu lépp wér si bakk seen naam sang-sang yi.
Amiin. Ouzin, tey ñu ñëw fekk la studio Jéeri Jéeri, ñu bëggoon xam ndax da nga am looy waaj wala.
Waaw, am na lu may wàcc. Maam Cheikh Mbaye, xam nga day sama xarit, di sama nit. Maam moom 2014 ba tey ñu ne ko maam moom France, macha Allah, ma nekk ku baax, nekk ku gën. Bakkantam nekk sama papa si a nekk sama mag, nekk ku gëm boppam, nekk ku dëgg boppam, nekk koo xam ne liggéey la moo ko ñor. Da Olof Njaay neen fii loo liggéeyu doo ko tari, ndax Olof Njaay nee na kuy jaay kew si bu ko gëmee day dem, booy jaay laalo benn dagg sa benn bu 100 francs bu gëmee day dem, jaay ko socc socc benn juróom, benn ñaar dërëm, benn ñett dërëm, boo gëmee da ngay dem. Waaw, kon boog fii kenn mënul kun jàppale. Booy jàppale nit tam daf fekk nga gëm sa bopp, nga dëggal sa bopp, mu nekk si yow, amul si yow. Loolu laa gëm.
Kon bu ma la déggoo bu baax, am nga looy waaj ak maam Cheikh.
Waaw, am na may waajal loo xam ne bu génnee dëkk bi yëngu.
Bu yéen dëkk bi yëngu.
Waaw, dina mel ni mbàkkum gerte. Waaw.
Waaw, loolu kon war a yomb.
Ah, bu waa nay jël silvé taw ko bërëtal.
Nu mu nar a tudd wala dañ koy nëbb?
Non, bàyyi ñu après mooy dàkk. Waajal daal baarama bërëngu ngi si biir, ngëñum ngëñum mu ngi si biir.
Baara me.
Ngëñ baaraam bay bërëngu leen ak ngëñum ngëñum.
Waaye Ouzin, Baara may bërëngu nan la nar a mel?
Xaa ñu fas yéene bërëngu laat.
Di fecc di bërëngu, loolu dina compliqué de.
Da ngay fecc ba digg bi, daana bi mooy bërëngu. Daana bi mooy bërëngu.
Ah, da ngay fecc ba ci digg bi dooy daana di bërëngu.
Xam nga tam Olof Njaay ne ko ñoom du ma si àgg, xam nga lépp surprise moo dàq lépp.
Ah, déggal loolu.
Waaw, am ñoo xam boo ko waxee du am sens, bu génn du am sens, da ngay def dara mu génn nëbbam. Man Ouzin Keita du ma laalul lu def bës. Bakk dem mondial la ma fi def, dem géej soo sama pyjama, wàcce géej, def vidéo bu toj, yónnee ko mu géej sama waa ji ba mu États-Unis, kenn dama ba ko kenn du moom fu dee mu toll.
Maam, lan mooy relation ak Mo Gates?
Sa relation ak Mo Gates?
Waaw, moo géej day diggante Instagram, wante sama benn jigéen maa ngi ko nuyu à passage, VIP xeer boom sono bu mag bi nekk Liberté, moom ko paas téléphone mu gee ne ma def ko vidéo, mu gee ne ma def ma vidéo, ma xëy dem géej, sama boy ñu toog leneen woo def seen sama boy, xam nga du ma naan samay staff, samay doom yi, xale yi daan na ma Ouzin pourquoi ñu dem,
Micro bi.
Micro.
Ouzin pourquoi ñu dem géej defee ko fa. Ma jéggi sàggat génn sama amaalaat, xool sama pyjama bu wadd lat, ma jël ko far ko def ko si wëris bi, ma génne benn daal bi war, dama ne daal bi laa yóbbu. Damaa xam ne loolu mooy def bës na. Waaw, ndax damaa xam luy jaay doomu aadama, damaa xam naa lu may jaay, man xam naa maay kan. Man ay temps dama fi ñëwoon, Ouzin Keita indi la classe, donc ça va, comment tu vas, ñëpp na pat, ma ñëw na waa dëgg du neex laan ñi ñëpp ñëw. Am loo xam ne Yàlla suñu borom moo koy def si doomu aadama, bu la nit bëggee si dara loolu nga ko da nga koy continuer. Waaye yenn saa itam nga def masse arrière, nga indi beneen style, nga indi beneen style, indi beneen style boo xam ne àddina kenn du la fa foogee.
Waaw Ouzin, la nga ku la invité rek nga mecc ko micro bi.
Waaw, loolu day fekk émission bi lu nekk, émission bi lu nekk daam, émission bi lu nekk dafa am luy jaay émission bi. Am na émission, am ñoo xam ne nañ bëgg bës, da ngay wan ni bës di mel.
Pour man sax ñoom ñoo lay tooñ.
Non, waaye yenn saa yi nag am ñoo xam ne nekk, am ñoo xam ne wax ju rëy nga mbéj leen, song leen.
Waaw, la tax ngay tëb
Tëb loolu dafa bokk ci man.
micro bi?
Est-ce que golo jege ma? Ma ne ko est-ce que golo jege ma?
Est-ce que la? Ah waaw, mën na nekk de bala mën laa jege ndax li ngay tëb bari na lool te da nga mën a tëb.
Waaw, waaw, macha Allah, yaa Yàlla baax na daal, lépp mooy loolu, àdduna gëm sa bopp. Di gis tam dëgg Yàlla di
Waaw Ouzin, en tant que Ouzin Keita, ndeysaan, ah ñëpp di la déglu, macha allah, immigration clandestine bi metti na la de.
émission
Waaw,
français ba je comprends pas de, je comprends.
immigration clandestine, ñi aw ci gaal gi.
Clandestin mooy lan? Ah, Loolu bàkk Seydina est-ce que ma waxee dëgg du ma xam lu ma xam si dëkk bi. Loolu dama naan erreur la, ndax yàkkamtu yàqule. Ndax tey jii man Ouzin Keita du ma ko def, sama mbokk ñaan ma Yàlla def ko. Ndax tey jii am na ñoo xam ne sonn, xam naa fépp a métti, àdduna fépp a métti, muy Europe, muy États-Unis, muy fépp a métti. Foo nekk nag boo gëmee sa bopp, Yàlla dalay jàppale. Gaal gi tam métti na trop, ndax di ñaan président, di ko nuyu à passage, sama papa Macky Sall, sama yaay ma fay, di wax ñu dimbali doomu aadama yi, ñu may leen visa, ndax li métti na trop. Xale yi dem wal ci gaal gi, ñii di dee, ñii di dof ci gaal gi, ñii di gis lu ne. Na géej dafa am borom, géej dafa am rab.
Nee na am na ñuy dof ci gaal gi, est-ce que dafa am ñu dof ci gaal gi?
Waaw, da ngay gis loo xam ne wala kaa gis bu sa bopp kiiwul da ngay dof. Li ma xam naa ko. Kon boog di wax président.
Amoo kenn koo xam ku ci def?
Gaal gi bu njëkk ba am na ko ñu ma ci xamoon, ñu bokk koñ. Am na ko xam ne dafa am problème mémoire ba tey. Dafa gis lu mu war a gis. Am na koo xam ne dafa gaañ ci gaal gi, gaañu, ñu xam nu fu ñu koy def, ñu tëmba ko ci géej gi.
Looy tàggatoo?
Di tàggatoo ñëpp, di tàggatoo waa Sénégal, di tàggatoo waa àdduna bi, di wax Ouzin Keita ci beneen facette, Ouzin Keita ci beneen feem bu na som na Yàlla incha Allah. Di nuyu ñëpp.
May nag Ouzin?
Loolu bëgg rek moo opéra leen wala ma taasu leen ba ngeen bëgg.
Dafa la
Pardon, si m'excuse. Waaye da ngay wax ba ngeen bëgg ma tàggatoo. Xale bi moom dama bëgg, xam na ma koro. Xale bi na ma seeteem, ma ne ko ma uusi. Xale bi na ma seeteem pa, ma ne ko ma uu. Ok, ciao.
Li ngay bëggee bari na de.
Waaw.
Koy bëggante.
Dama am jabar nag.
Ndeysaan, macha Allah, nuyu ñu ko.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko nuyu à passage.
Baa yaa ngi koy toppatoo?
Bu baax a baax, alhamdulilah.
Macha Allah.
Waaw, kon nekk leen ci jàmm, kon vous seen monde.